Ñu ngi ziar bu baax a baax bokk yi ñu fekk ci jataay bi, borom xam-xam yi, di jiital seen imam docteur mi nga xam ne moo doon def waxtaan ak bokk yi ñu jiitu ci kàddu gi yëpp, ak Cheikh Abdou Khadir mi séddale kàddu gi. Xam naa li ñuy waxtaane xëy na daa ñor ñu ne ci salle bi ba tax taxul ñu teewlu sax li ñuy waxtaan. Ma ne li ñuy waxtaane xëy na daa jërutoon ñu tànn thème bi toog fii di ko waxtaane, moo tax ñi toog ci salle bi xëy na taxul ñu mu ñor leen lool ba tax ñu war ko diglu daal. Bu fekkee solo si toll noonu, jërutoon ñu fiy daje. 3 minutes liñ ci war a wax ci li ñuy waxtaane, day mel ne bokk yi indi nañ yi nga xamante ne moo gën a jan ci yi nga xamante ne mën nañ cee dellu ci ay mbind, tàmbalee ko ci ki jiite borom xam-xam yépp mu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye itam ci ndey téere xam-xam yépp mooy ci alxuraan, waaye itam ci jàngaleem ñi nga xamante ne topp nañ seen gannaaw ci leeral lañ man. Loolu nag mooy li ñuy wax théorie yi. Sëñ Cheikh Mbacke Fadal ñëw na tuuti ci li ñu war a pratiquer. Man damaa jàpp ne ki yilif ak ki ñu yilif, ak nawlante rek moo dox seen diggante. Nawlante googu mooy tax kilifteef gi mën a jàll, ki ñu yilif xam fi mu war a yem, ki yilifee xam li ko war itam mu mottali ko. Nawlante nag mooy al ixtiraam mutabaadal ci ñi nga xamante ne xëy na dañuy jàpp kii la. Yilif kenn taxul mu nekk koo xamante ne rek da nga kaa war a def aw daal, ni ko mag ñi di waxee, def aw daal di maanaam ci moom ngay sukkandiku di def lépp. Waaye ki nga xamante ne moom la yilif itam warut nekk ab yaafus, ci jàpp ne ki ko yilif danaan defaluma nangam, defaluma nangam, defaluma nangam, kon man la ma war ak moom duma ko wàccoo. Saa maam da daan wax ne waa leen góor, saa maam da daan wax ne da ngay bàyyee waay ak la ko war te yow nga def li la war. Bu ñëpp doon doxee noonu, ki ñu yilif ak ki yilif kenn du ci am problème. Waaye ñàkk a wàccoog li la war ba noppi di xaar la nga xamante ne warteefu keneen la ci yow, léeg-léeg dana jur ak juuyoo ci ki ñu yilif ak ki ko yilif. Loolu nag Sëñ Cheikh Mbacke Fadal damaa yaakaar daa bëgg am ñaareel, moo tax mu sëf ko rek ci diggante ñiy sëy, nga xam ne ñëw na ci daanaka daru waxtaane xayaat zawjee rek, te loolu taxuñu woon a jóg. Maanaam ki yilif ak ki ñu yilif du ñaari way dencante rek. Maanaam fii nag dañoo am problème mu xam li nga xamante ne mooy al ixtiraam googu. Al ixtiraam mutabaadal mooy nawlonte ci wàllu kilifteef. Ki nga yilif nga xam ne sa nawle la, dafa am ay xaq, am worma joo ko war a jox moom ci li nga war a def ak moom, diisoo ak moom ci ay mbir, donte sa doom la. Waaye fii daanaka amuñ fi ay doom ak baay, waaye ay ñaari waay yoo xamante ne léeg-léeg da ngay gis sa kilifa sax koo xamante ne moom yow la gën a naw ci xam-xam, naw la ci am xel, moom lay wax, lay gën a nangoo waxtaanal ci yow mi nga xamante ne moom la yilif. Xam nga loolu ko waral? Ñàkk a nawlonte moom foofu. Ko ki yilifee dafa nawlonte wut ki mu, dafa nawloo wut ki mu yilif. Ki ko yilif, ki mu yilif ci itam, muy doom ji wala muy jarbaat wala muy ab taalibe, ku mu ci mën a doon, moom tamit day am limite bu dox diggante moom ba léegi-léegi la mu war a séq ak moom ci waxtaan ci ay mbir, ci diisoo rek, day am jafe-jafe toog diisoo kook moom. Limite yooyu faaw ñu dagg ko buñ bëggee ki ñu yilif ak ki yilif kenn ku nekk wàccoog li mu war a wàccoog. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ak i ñaan ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom mu gën a dëgëral ab taxawaayam te yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba yéene yi nga xam ni am na ko ci liggéeyal Serigne Touba mu defe ko nu kawe njortam, te lépp Yàlla defal nu tawféex ba nu ànd koog moom. Ci turu kuréel liggéeyal ku tedd ki, ci ndigalul Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Mame Mor ibn Cheikh Mahamadou Fadal, ngir ñu jottali ay kàddu cant. La ca jiitu nag ci kàddu yooyu mooy di jaale ak ñaanal jëmm ju baax ji nga xam ni ni ko sëñ Xaadim jiitale ci ay kàddoom, muy sëriñ Abdourahman ibn sëriñ Abdul Xuddus, jàmbaar ju mag ci waaru Sëriñ Tuuba ci liggéey bu rëy bi nga xam ni mooy liggéeyub lislaam.
Ñu ngi ñaan suñu Borom gërëm mboolem ay jëfam te barkeel yëngoom yu am solo yooyee mu daa yëngu. Ñi fi toog ñëpp nag, ñi fi toog ñëpp, ñenn ñi ay boroomi xam-xam lañ, ñenn ñi ay gëstukat lañ, ñi mel ni man. Waaye jiitu gi nga xam ni sëñ Abdourahmane jiitu na ko, ab soññ la bu rëy ci ñu xam ni taxawaay bi mu taxawoon mënta ñàkk. Kenn ku ne war naa jàpp ni taxawaay boobu moo ko war a taxaw. Mboolem ñi fi ne ak ñi fi nekkul yépp ci jataay bi te di teewlu jataay bi, taxawaay boobu mënta ñàkk. Te féete nit ñi ci jàngale ak yare. Yal na Yàlla def ci am nañ yaakaar sax ni jamono bu ne am na ci njabootu Serigne Touba ñoo xamee ni dinañ taxaw taxawaay boobu ba keroog saa di taxaw. Yal na ko Yàlla dolli di dëgëral ci njabootu Serigne bi. Bu ko defee, jataay yi nga xam ni moom lañ amaloon, ñu tudde ko ay rabihiyaat, mooy jataay boo xam ni bu gàmmu dëgmalee dañ koy waajale gàmmu gi. Mu doonoon juróomi waxtaan yoo xam ni kuréel gi tànn na ko. Waxtaan wi ñu daje nii mooy wu mag wi, mooy waxtaan wu mag wi nga xam ni ay woroomi xam-xam lañu dajale ñu seq ko. Waaye am na yu ko jiitu woon. Ba ca jëkk mooy waxtaan woo xam ne tànnoon nañ ko, joxoon ko Sëriñ Ibrahima Khalil Mbacké Doj, mu doon waxtaane waxi suñu Borom ji mu wax ni: "Wa innaka la ala xuluqin azim", te wax ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Cheikhouna Mbacké Mamor àndoon ko ak moom. Waxtaan wa ca topp mooy waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ni: "Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq." Sëriñ Saalihu Mbacké jaaxal doon ko taxawu mook al ustaaz Jon. Wa ko ñetteel mooy waxi suñ Borom ji mu wax ci saxaaba yi ni: "Wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar walladina tabaxuuhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu." Sëriñ Murtada Silla doon ko def, ànd ko ak Sëriñ Cheikh Mbacke Fadal. Waxtaanu ñeenteel wi nag moo doonoon waxi Sëriñ Tuubaa ji mu wax ni: "Maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun faltaqra an suurata najmi." Sëriñ Ahmadou Mbacke Daaru Muxti moo ko waroon a def, waaye dafa amoon ngànt. Ginnaaw bi sax joxoon nañ ko Sëriñ Ibrahima Kebe, waaye dafa mel ni daal ngànt moo ci mujj am, kon ñu ngi koy jégalu bokk yépp. Waxtaan yooyu yépp nag, ku ko bëgg a topp, mën nga koo topp ci Alxadimiya TV wala Rafa TV wala MK TV wala Touba USA TV, maanaam Touba États-Unis TV. Mu des kon waxtaanu juróomeel bi nga xam ne moom lañ daje tey jii, te Serigne Khadim, docteur Serigne Khadim Bousso doon ko def, muy niñ ko xame ñun ñëpp rek, muy xadis bu am solo boo xam ni dikk na ci bu baax. Ñu ko ci sant bu baax a baax a baax, di ci sant itam Serigne Abdul Khadir Bousso El Cheikh mi nga xam ni moo doon taxawee jataay bi te defe ko nu am solo. Jataay bi, Serigne Cheikhouna Abdoul Wadoud waroon na fee teew, ndax moom moo waroon a def taalixaat yi wala mu waroon cee participer, waaye ndok ngant da koo dab tey jii, moo waral teewul. Def waajaloon na ko bu baax, def ci yitte, waaye tey jii la ko la wax Serigne Fadilu Idali ni ko dafa am ngant, moo tax mu mujjul teew. Serigne Mbacke Abdourahmane it Waroon na fee teew, waaye moom itam daa mujj am ngant. Kon loolu itam lu mënul ñàkk la, waaye lu ci mën a xew, ñoo ngi leen di sant ni ñuy sante kilifa yi nga xamee ni teew nañ fi. Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke Maymunatu moom mi ngi ni teew, di ko sant bu baax a baax, ndax saa su ne, saa bu kuréel gi nekkee ci yëngu ay yëngoom, mu ànd kook nun ba mu jeex. Di sant bu baax a baax Sëriñ Abdou Lahad Mbakke Hamsatu ak mbooleem kilifa yi nga xamee ni teew nañ fi yëpp rek. Ñoo ngi leen di sant bu baax. Ñoo ngi sant bu baax a baax Sëriñ Mahmoudan Mbakke, moom itam ñëw na teewe jataay bi, ak rakkam Sëriñ Abdul Hakim Mbakke, moom itam ñëw na teewe jataay bi, ak mboolem kilifa yi fi ne yëpp. Mën nañ ni bu ñu limee rek du ñu matal. Képp koo xam ne daal teew na fi, kuréel gi mi ngi koy sant bu baax a baax. Di sant it Al Khadimiya TV ak Rafa TV ak MK TV ak Touba ISA TV. Di sant mboolem ñi nga xam ni ñëpp rek am nañ ci, jàppale nañ kuréel gi, am nañ ci taxawaay buñ ci am ngir ba mbir yi mën a sotti ba yegg si fii. Di wax ni itam kuréel gi ginnaaw mi ngi amal ay yeneen activité ni nga ko xamee woon ci li ñu weesu ci wàccaayu màggal gi, muy 4 fan ci weeru safar, at mu jot mu def ci ay jongante yoo xam ni da koy organiser ci ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, te mu jàll bu yàggut, di jotaay yu am solo. Ak bii ñu nekk nii di rabihiyaat yi, mooy wàccaay waajal gàmmu gi. Waaye itam bu ñu jógee ci lii, ñu ngi waajal ziar, ziar boo xam ni ci barab yi nga xam ni sëñ bi jaaroon na fa lañ koy defee, moo xam yi nekk ci biir Touba la wala mu nekk ci bitti Touba. Bu ziar boobu ñu ngi wax ni bu ko kuréel gi jàppee ak barab bi mu ko war a defee ak date bi, dina des na ko siiwal. Ngir bokk ci ziar yooyu nag ajuwul ci bokk ci kuréel gi, waaye su boobaa suñ ko siiwalee rek, ku ci bëgg ay leeral mën naa woote ca xëy na ca numéro yañ def ca siiwal ga ngir gën a mën a leeral. Kuréel gi itam ubbiku na ci ñëpp rek. Képp koo xam ni bëgg naa bokk ci kuréel gi, mën na cee bokk ak fu mu mën a ne rek, moo xam daa nekk ci biir réew mi wala daa nekk ci bitim réew, mën na cee bokk. Kon ñu ngi ñaan suñu borom lépp loo xam ni ab yëngu la boo xam ni kuréel gaa ngi koy def, ak bépp yëngu boo xam ne nit mi ngi koy def di ko liggéeyal Serigne Touba, yàlla na ko Serigne bi gërëm te Yàlla dajalewaat ñu ci dajey jàmm ci daraje Serigne Touba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Maam Thierno ci kàddu yu rafet yi nga xam ne jotli na ko ci turu kuréel gi yëpp, muy kàddu yu dal waaye kàddu yu matale, kàddu yoo xam ne làmm na lu baree bari. Yaakaar naa képp koo xam ne rek bëgg nga ay information wala loo xam ci kuréel gi, ci ay yëngoom ak objectif am ak fi mu gën a jëm, yaakaar naa ci kàddu yi boo ko digloo danga ci mën a xam lu baree bari. Waaye it soññee na, sant na, ñaan na, te yaakaar naa képp koo xam ne jox nañ la kàddu rek ngay wax ci turu mbooloo, ñett yooyu mooy ci say wax du ko mën a génn, te mooy soññee, sant ak ñaan. Kon moom it dañu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant Serigne Galas Bamba, ndax dafa mel ne ñoom ñaar tey fes nañ ci bis bi lool. Di leen ñaanal li ci suñu xol Yàlla def ko. Di ñaanal ñëpp ne ngeen si fii ak ne ngeen si déwén, li ci suñu xol daal, ñun waa kuréel gi yëpp, Yàlla na ko Yàlla def te tàmbalee ko ci ñoom ñaar ñooñu. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Khadim ci turu kuréel gi, comme ni ko suñu maam Thierno waxee, di sant borom xam-xam yi teew ñëpp, gëstukat yi teew ñëpp, waaye gan ñi teew ñëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Sant mënut a weesu sant, xanaa dañu leen di ñaanal rek, di ñaan jotaay yu mel nii bu ñu ko amee suñu borom def ci njariñ, bu ca njariñ juddoo tusaaroo, bu tusaaroo mën a juraat yeneen njariñ. Bu ko defee ñu koy toppe noonu rek, at mu jot ñu fekke ko, mu ànd ak tal ak wér, tase ci ak tawfeexu rabbuna subhanahu wa taala ak ndimbalu sëriñ bi. Kon xam naa dañuy jox kenn ci kilifa yi mu ñaan rek, boo defee ñu yëkkati jotaay bi.